Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi bàyyi xel Refane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte ak kontaan bu baax ci bàyyi xel ngeen ñuy bàyyi xel. Indi leen seen émission yóbbalu weeru koor ci wàllu naafila yi guddeeg 26 fan gi, maanaam bu ñu waree 26 fan ba dog jot, li ñu war a naafila. Bu ñu demee ca Xurratul Ayni bu Sëriñ Soy bu Mbàkke, dinañ fa fekk ñu war a naafila 12 rakka. Rakka bu nekk dinañ jàng Fatiha benn yoon, ina anzalnaahu fi laylatul xadri 10 yoon. Loolu nag ku ko def mel na ni ko woor bis yi nekk yépp ci àdduna, te bu yawmal xiyaamee dinañu ko boole ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku ci bëgg am yeneen i leeral, demal nga abonné suñu page Facebook, YouTube Refane TV. Bul fàttee bës cloche notification bi ndax nga am suñu programme yi ñu leen di indil. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi ñuy topp ci Refane TV, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi te di ñu seetaan, moo xam ñi ne ci biir réew mi la, moo xam ñi nekk ci bitim réew, ñu ngi leen fay fekk di leen nuyu nuyoob lislaam bu tedd boobu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci seen jataay bi di yóbbalu koor. Ngeen koy am bés bu nekk ci waxtu wi. Tey di suñu 20eelu daje ak juróom benn, ñu delsiwaat nekk nag ci càttal weer wi, mel ni weer waa ngi tàggoo. Kon ñu ñaan suñu boroom, buy dem Yàlla nañ fi bàyyi, te buy dellusiwaat Yàlla nañ fi fekk, te mboolem liñ ci mànge ci aw yiw lépp Yàlla nañ ko Yàlla fay te fulandi ko, làqal ñu ko fa yàq dul joti. Mboolem li ci ay rëcc-rëcc ak i njuumte ak i matadi lépp, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal te soppil ñu ko ay yiw, te may ñu tawfeex ba li des ci weer wi ñu mattali ko ci jàmm, niñ ko tàmbalee ci bismillahi, eggale ko noonu ci alhamdulillah. Muy fan yu barkeel, fan yu am solo, fan yi yiw, fan yi njëggal, di fan yoo xam ne jullit bu nekkoon ci weer wi te daan ko woor war naa fedd liwaat la xasaayam, war naa gën a yokkaat yitteem ci jaamu Yàlla yi, naka noonu ci dundal gi weer wi, ndax noonu la ko yonent bi doon defe sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne moom bu weer wi mosaa toll ci fukk yu mujj yi, daf ko daan dundal ci naafila, muy salaatu tarawih yiñ ciy def. Da daan yeewaa këram yépp ñu ànd di dundal guddi guddi weer wi. Noonu itam la leen doon soññe ñoom saxaaba yi ci taxaw guddi di ko dundal. Naka noonu daana ci def jaamu Yàlla gu am solo, muy li ñuy tudde al i'tikaaf, nga xam ne mooy féete ca jàkka ja ngir mën a jaamu Yàlla. Loolu yonent bi daana ko def ci fukk yu mujj yi, daana digal saxaaba yi itam ñu koy def, ba ci ay soxnaam sax daana ñu ko defandoog moom. Kon loolu yépp day wone farlu gu mu daan farlu moom ki Yàlla yónni woon ci ñun. Kon nag loolu aw bind la ci ñun ñi nga xam ne ñooy aw xeetam, te weer wi Yàlla baaxe ñu ko, ñu dem ba nekk ci njeexintal li nga xam ne njëggalu suñu borom moo ci nekk ak goreel ci safara. Kon looloo tax saa buñ tolloo fii, ñi am yëg-yëg yépp dañuy tàmbalee yëgg ci seen xol tiit ak jaaxle.
Ngir lan? Ngir dëmmug xéewal yu mag ak gan gu tedd gu ñu gane si woon, goo xam ne àndil nañu sarica ci yiw, àndil ñu ay tawfeex yoo xam ne suñu dund gi yépp mën nañ cee xeewloo. Kon day war gan googi ñu gunge ko, waaye buñ yem ci gunge ko, suñ koy gunge itam nañ ko sàkkal ab yobbal, te sarica bim ñu àndil ñu bañ koo fàtte, di ko bàyyi xel waxtu wu nekk. Te sarica bi mooy li ñu ko doon ganalee, nekke woon ak moom noonu ci biir weer wi, te mu àndaale woon ko muy ay yiw ak i teraanga yooyu, ñu bañ koo bàyyi weer wi jeex rek ñu bàyyi ko, ni ko ñu bari di defe. Ñu xam ne weeru formation la. Nit ki nag saa bu defee formation ba noppi, am na diplôme bu mu ca war a jële. Diplôme bi ñu war a amee ci weer wi nag mooy diplôme bi ñuy tudde at taqwa, muy ragal Yàlla. Te at taqwa mooy am jom. Jom nag moom lañu Yàlla doon jàngal ci biir weer wi ngir ñun ñépp ñu am ko, am lu ñuy jomb, am loo xam ne dañ koy moytu, ndax Yàlla ñu ko tere. Yàlla mi nga xam ne ni mu ñu tiime, yëlifee ñu noonu, notte ñu ñoo noonu, amul kenn ku am sañ-sañ bu toll ni mu am ci ñun. Kon lépp lu mu ñu digal war nañ caa góorgóorlu, lépp lu mu ñu tere itam war nañ koo moytu. Kon tey loolu mooy suñu jotaay, ñu ngi leen di tàggu. Wasalaamu aleykum wa
Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.